Da nga dugg ci point bu am solo, muy problème xaalis. Nga fekk ñu nekkoon ci lancé bu am solo, muy wàllum li nga xamante ni ci la ñu dégg ci enquête bi démb. Yaakaar naa ne yaa ngi ko doon suivre ak ñun par rapport ak mbiru l'affaire Badara Gadiaga. D'après li ñu gis ci médias yi démb sax, j'ai entendu Cheikh Seck di ci bëggoon ci xuus ci li mu gis ci ay compte, ci compte Orange Money ki nga xamante ni moom mooy le chroniqueur Badara Gadiaga. Mais boobu moo ko feelu ne ko comme dafa nekk ci enquête.
Feelu na ko.
Waaw, ci plateau bi moo ko feelu comme ni dama nekk ci enquête.
Te Badara Gadiaga bi ñuy wax Feelu wuñ ko.
Waaw, déglu ma yeggale, comme dama nekk ci enquête.
Waaw, non, ñu ngi ci en parlant de feelu. Nañ taxaw ci feelu.
Waaye taxal ma expliquer sama question.
Waaw, mais comme waaw, na nga téye feelu.
Feelu kay yaa koy téye.
Feelu sax du teg la, da koo fem.
Da ko fem, waaw, loolu wolof la.
Feelu mooy nit ki wax nga jóg.
Mais li ñu gis ci li ñu jàpp ne dafa feeñ ci enquête bi, ci compte wayu Orange Money wu Badara Gadiaga, plus de 9 millions et quelques. Saa Wolof, xaalis boobu noonu, loo ciy indi comme leeral?
Non, li ma ciy indi mooy comme li nga xam ne tey moom lañ ci kii rek di ragal rek. Xam nga tey bu ñu nee réception wala sollicitation wala prestation ci loo xam ne dafay nekk ci manœuvre yooyu def ngir mën a daaneel benn régime. Xam nga régime nañ ko def ñu nekk, nañ ko wax a ko jiitu. Am na beneen audio bu ñëwaat wane ci loolu, day leen nekk sur la offensive. Wax bi wax la rek, moo xam offensif. Xam nga offensif moom ak gatsa gatsa ak yooyu yëpp, ça dépend fi nga ko jëmee. Léegi nag soo waxee ba noppi, nit ki te am taxawaay, léegi mu amaale téléphone it. Buñ gisee xaalis day, xam nga tey xaalis dafa am fu mu dugg, am lu ko fa dugal. Moo tax ñu naan la réception ou sollicitation. Lan moo tax nga solliciter nit ki mu jox la? Xam nga may ma jékki-jékki rek yow, man ak yow, ma jékki-jékki rek sànni la, may la 500 000, mais loolu dafa war a laaj nit ñi. Xam nga CENTIF, lu tax ñu créé ko ak kañ lañ ko créé? Bu dee Sénégal, en 2004 la. Su nekkee ci àdduna bi yu mel noonu, organes yu mel ni CENTIF, à partir de 2001 bi 11 septembre amee ba pare. Ci lañ ko am, ci lañ ko def. Te loolu day am ci dëkk yi. Nee nañ la lañ def du ay naar rek ko def, am na ci ñoo xam ne ay d'origine américain la wala laal nañ ci Amérique wala nangam nangam, parce que mooy tax affaire bi yomb. Yu mel noonu nag la CENTIF di dox bañ kuy jot financement. Moo xam tax parti politique yi ñu leen di tere parti politique ci wàllu politique. Dañ leen di tere financement bu bawoo ci jàmbur, maanaam bitim réew, nekk bitim réew, pas sénégalais bu nekk bitim réew wala dara. Loolu fii lu ñu doon wax maire Amidia, ñaata lañ ko jàppee? 46 000, xaw ma 47 000. Force spéciale. Xam nga maanaam gis nga affaire yi ni muy ñëwaatee. Non, dafa affaire yi dafa doy waar. Ñoom ci seen propre jeu ci yi ñu doon wax les protèges, on parle yooyu. Moo tax dem bi Cheikh Yérim duggee, ñu ne ko génnal foofu. Ñoom xam nañ fi ñu toll nii. Xoolal Badara yow, àllarba ñëw na, parce que loolu dañ ko waajal. Ndiiraan man nee naa leen ñun suñ détermination ak seen bos bokkut. Kenn du woon wax kenn, te buñ ñëwee bis bu njëkk ba, bu ñuy ñëwaat la ñuy rawaat, bu ñuy ñëwaat la ñuy ëppaat encore, encore, encore. Mais nan ngay xamee? Moo tax li Sonko wax foofu bi muy wax ci guddi gi lay wax 20 heures. Mais lan nga ciy gis? Parce que 20 heures ci la batterie yi commencé di faible. Ci ngay gis, xam nga Sonko dafa am lu muy wax ak nit ñi, parce que kenn mënu laa wax ne la 10 nit demuñ fa wala nangam, mais ña demoon ak ña fa nekk à partir de 20 heures, ñi dogu, ñi nga xam ne sa jëmm rek lañ bëgg dëgg-dëgg, loo leen moo leen fa mën a bàyyi. Ñi nga xam ne seen détermination rek moo leen motiver, moo leen fa mën a bàyyi. Mais ñi xaalis tax a jóg wala leneen leen tax a jóg, dañuy bàyyi, dañuy lase, dañuy ñibbi, parce que remplir nañ journée ba. Mu tax Sonko di wax ak ñoom loolu.
Naan trois personnes.
Waaw, léegi loo gis ñoom bi ñu nekkee fi ngay gisaat seen état d'esprit, seen mbon. Lu tax ñu daan ëpp nit ñi doole? Parce que yor nañ nguur, ñuy faat ay nit, François Mancabou, Fulbert Sambou, Didier Badji, Cheikh Wade ak ñooñu. Lu taxoon ñu doon leen ñu faatu? Mais lan moo taxoon ñu daan toroxal nit ñi, di dóor, di nangam nag? Parce que dañoo jàppoon ne ñoo am doole. Tey fa ñu toog, Yàlla nattu leen ñu am supériorité numérique keroog, nga xam ne fañ daje ñoo fa ëpp. Lan nga gis? Benn militant Pastef ñëwut. Xanaa waxut opinion, xanaa waxuñ opinion rek. Kooku ñëw taxaw di wax opinion, di leen wan ne lii ngeen di wax day wane lii du dëgg, day wane ne lii yàlla démocratie. Mënu leen ko muñ, ngeen yabal seeni jigéen ñu ñëw di ko def agressé ci moom. Mu ne leen gis ngeen lii ngeen am. Xam nga loolu da leen a gàccaal, ne leen lii dong ngeen am de mooy jaay doole saa yu ngeen ëppee nit ñi dara ak rubbi ba ma xaat daal di tañ. Kooko ne la man duma laal jigéen, ceddo laa. Yemu ci seeni góor ak ñëpp ñëw di yuuxoo, ñii di konkaskam, ñii di def nangama, ba police ñëw ne ko tat. Yàlla dafa àtte foofu. Foofu.
Léegi nag saytaane société civile, société civile am na fii Sénégal. Mamadou Mbodj bankal, Mamadou Mbodj gisoo ko ci tappale yi Forum Civil. Mamadou Mbodj kii F24. Gis mooy waaw, noonu la tudd, bokkut ak keneen, noonu la tudd. Efret Manga gis déggoo ko ci même waa Y'en a marre ak ñeneen ak ñeneen. Bëri na société civile bu responsable bu fi nekk, mais société civile waaba jiba bi dem fee di wax. Man Badara Gadiaga maa ngi gis ñu wax charte, nu mu tuddati, kii wu droit de l'homme, charte internationale droit de l'homme, seen article 19 bi muy wax ci liberté d'opinion. Mais am na fu mu ne bu mu lor keneen. Mais militant Pastef bi taxaw, amul kenn ku mu wax loo xam ne tey mën naa lor wala sa tënga sa mbañ rus wala sa nangam wala say doom jabar wala say doom man ci wax nangam. Pourtant kooku la ñu violenté, doyuñ ci police ñëw jàpp ko dem yóbbu, jël àqam ak yelleefam. Xaaral, xaaral rek.
Loolu xam nga, loolu tamit wax na ko.
Non, déedéet, non, dama déedéet. Man li tax ma koy wax, waxuma la. Non, loolu nettaleetuma la noonu. Dama man li ma lay nettali mooy diggante ñi taxaw de démocratie amul. Loolu àppatuma ko ci fee yi ni mu demee wala dara, mais dama lay wax ci société civile bi ñaawlu ñoom loolu lu ko gën a doon liberté salfaañe àq ak yelleefi nit ki saagawut, defut leneen. Li mu def yëpp ci dëgg la ko teg, ci yoon la ko teg. Jàpp sax ne dama daa nekk ci sécurité moom, parce que y a la police, y a la justice. Police moom jëfe neneen, ki ñu yebaloon keroog jëfe neneen, jàpp ñaari gor, kenn ki bokk sax même APR foofu ànd ak Badara Gadiaga, mais ba pare fen. Noonu laa koy waxee ne ñaar ñoo ñu jàpp dañ doon xeex, dañ doon saaga, parce que commissaire bi mu ñëwee loolu la ñu wax, loolu la wax. Ñu ne ko ñaar ñi xanaa buñ xeexee seen bouton dana dagg wala seen nang. Mais société civile bi anañu? Bu dee salfaañe àq ak yelleef, kooku amul àq. Wala daal ku doon militant Pastef, yow moom yaa bàyyi ma. Xam nga loolu tax ñu daan ñu rey Mariama Sarr nga rey, Cheikh Wade nga rey, 80 nangam kii rey ba pare mel ni dara xewut. Ñoom dañoo jàpp ne nitu Pastef bu deeyee garaawut. Ñee nag ñoom bu ñu leen laalee képp, nëbbu leen jànq bi képp, ñuy piit piitali bët wala ñu tudd xaw a ne nangam képp nga jooy. Soo mag dama ko bëgg, yaa yambar. Góor du jooy, góor maanaam pour ma wax la ne xoolal bu dalee ci ñoom kaaru kaar bi, maanaam li Sonko si biir wala li militant Pastef si biir, xaaju xaajaat bi su leen dalee ñu takk rajo yi.
Merci beaucoup, kontaan naa ci li nga raisonné.
Ah déet, non, dama lay wax rek bu dul dëgg wax ma.
Dëgg la, kontaan naa ci li nga.
Xanaa droit de l'homme wala militant Pastef boobu du l'homme?
Dëgg la, ankay benn.
Wala li mu ab ceddoo tax ceddoo yi.
Dina ñëw ci société civile bi.
Tamit.
Looy jàng ci Ibrahima, looy jàng ci li ñu wax ni ci enquête bi ci la génn compte bi Orange Money bi ñu gis ci yenn somme yi de 9 millions et quelques.
Waaw, mais damay nuyu sama doomu ndey, sama doomu baay saa mi nga xam ne ay analyse yu pertinente lay def. Ma ko ciy jaajëfal, di ko ci encouragé, di ko félicité bu baax, di ko.